Shaytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa ala xadimihi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi nu nekk di safar, di weeru sëriñ bi, di weeru murit yi, waaye di weeru jullit yépp, ngir xéewal ak ndam la ci sëriñ bi am tey, xéewalug lislaam, di xéewalug jullit ñépp, di seen ndam itam, di xéewalug mbindeef yépp sax, ndax sëriñ bi, ni ko Cheikh Sidiya waxe woon rek: innama cheikhu nicmatun an'ama Allahu biha ayatan min al ayati. Sëñ bi xéewal la goo xam ne Yàlla da ko wàcc, muy xéewalug mbindeef yépp, di kéemtaani ci kéemtaani Yàlla yi. Nuy sant bu baax waa site bii di Alxadimiya, tàmbale ko ci sëñ Mamoor ak ñi mu àndal liggéey bi ñëpp, nga xam ne li ñuy wax dawaamul xidma mën nañ koo jort ci yéen. Xam nga daa am dañuy wax dawaamu shukri, di wax dawaamu dikri, di wax dawaamul xidma. Ñett yépp sëriñ bi da ko am digganteem ak boromam. Am na dawaamu shukri digganteem ak boromam, ni mu ko waxee ca Nuuru Darayni: habli dawaama shukri, habli dawaama shukri lil jinaani bir ruuxi wal jasadi wal janaani. Am na dawaamu dikri itam digganteem ak boromam, na mu ko waxee ca Jaalibatul Maraaxib: yaa man udimu dikra. Ñaar yooyu mooy cant Yàlla gu sax ak tudd Yàlla gu sax, yépp sëñ bi am na ko. Noonu la amee dawaamul xidma digganteem ak yonent bi, ni mu ko waxee ci Mawaahibu: antal karimu anal xadimu dëhëran udimu fii ka tanaa i. Dawaamul xidmati nag la ñuy séentu ne am ngeen ko seen digg ak sëriñ bi, ndax alxadimiya la tudd ba noppi, waxtu wu ne yéen a ngi ci liggéeyal sëriñ bi. Dawaamul xidma nag, ña ko am seen diggante ak sëñ Tuuba, ñoom lay ñaanal naan: waqdi xawaaij alladina daamu daamu fi xidmati wahab lahu maaramu. Noo ngi leen koy ñaanal bu baax a baax a baax. Nu ñëw nag kon ci waxtaane xasiida koo xam ne sëriñ bi daf koo taalif ci bi muy waajal tukki bi, nga xam ne manees naa wax ne xasida gi mooy caatu yi jiitu géej gi, mooy seen caat, mënees naa wax loolu. Xam nga liggéey bi ñetti xaaj la ko sëriñ bi xaaj: ya jiitu géej ga, yi ci biir géej gi ak ya mujj géej ga. Bu jëkk waxoon na ne ya jiitu géej ga nanguwuñ ko ngir tolluwaayam ci boroomam, waaye day mel ne mujj na sunu boroom nangul ko yépp, ndax mujj na wax ne: qabiltali min asashin li bal sashi munabbihan fi daaka amal la sashi, ca Nuuru Darini. Te asash mënees naa wax ne ca la liggéey bi tàmbali, mooy at mi Maam Mor Anta Sali wàcceb liggéey ba ca déwén sa. Xasida gi kon mel na ne moom la mujj taalife Mbàkke Bari ci li ñu xam, bu dul caat mi it bokk ci caat yi, lu mel ne moom mi ak Asmaawu Ahli Badr ak Asiru, ñett yooyu moom mënees naa wax ne ñooy caati xasida yu jiitu géej gi, wala bokk nañ ci caat yi. Xasida gi, ni ma la ko waxee, mi ngi ko taalif bi mu ne suba lay xëye Mbàkke Bari wala wuy ji, war a wuy ji noon yi. Ngoonuk àjjuma googu la taalif xasida gi. Ngoonuk àjjuma googu yi nag, àjjuma jooji maana ndax 3 fan la ci safar am 17 fan la ci safar, loolu faaw mu ajab taxaw. Xam nga sëñ bi moom lim bind, bind ko ci Jazaa'u Shakur, mooy 4 fan ci safar la xëye Mbàkke Bari. Loolu la bind moom, 4 fan ci safar di gaawu. Sëriñ Bachiru ci Minanul Baaxil Qadim wax jooji la delloosi: 4 fan ci safar la sëñ bi xëye Mbàkke Bari.
Am na nag ñuy taawil wax ne ñu tax mu tudd ñeenti fan yi, ñeenti fan yi ci la am dogu gi, ci la am dogu gi ak ndigal li war a wuy ji. Waaye teg na ca 15 fan, maanaam ba mu delsee ba delsiwaat gaawu boobu di 18 fan ci la soog a génn. Am na ñoo xam noonu lañ koy taawile. Xam naa sëñ Mat Lamin Jóob Dagana wala ak sëñ Musaa Ka, ñooñu taawil boobu lañ jàpp ba tax ñoom bisub 18 fan lañ wax nañ la sëriñ bi xëy Mbàkke Bari. Ala kulli xaal, sëriñ bi moom ñeenti fan di bisub gàwwu la wax ne la xëye Mbàkke Bari dem wuy ji noonu yi, dajeeg ñoom Jeewal. Waaye lu mën a xew moom, bisub 18 fan la joxe ndigal ñu koy màggal. Loolu moom mooy moom wér na, benn wuute amu ci. Bisub 18 fan moom ba muy joxe ndigal li ca Njaareem, nga xam ne ay wuute ba tey da caa am ci date bi mu jëkk a joxe ndigalul màggal. Am nañu wax Zal Sachi di 1337, mooy bi mu demee Njaareem ba am fa juróom-ñaari at. Am nañu wax Tal Sachi 1339, at mi mu demee Njaareem ba am fa juróom-ñeenti at. Am ñu wax Am Sachi 1341, mooy bi mu demee Njaareem ba am fa 11 at. Kon waaye datu 18 fan moom ñëpp dëppoo nañ ci ne moom la Sëriñ Tuubaa joxe ndigal ñu di ko sant la Yàlla ci bis boobu, 18 fan ci safar. Loolu wute amu ci. Kon xasida gi kon ci tàkkusaani àjjuma jooju ni ma la ko waxee ci la ko taalif. Tàkkusaani àjjuma, wax nañ ne waxtu àjjuma, waxtu woowu mooy waxtu àjjuma, waxtu àjjuma bi nga xam ne wax nañ ne waxtu ijaaba la. Nee nañ tàkkusaani àjjuma jooju am nañu wax ne moom la. Mu taalif xasida gi tënke ko xasbunallahu wa ni'mal wakiil. Aaya jooju ña nga wàccoon ca, maanaam sabab bi taxoon mu wàcc mooy ca xare Uxud. Xare Uxud, xare bu metti boobu nga xam ne yonent bi da ko àndoon ak saxaaba yi te mu metti loolu, nga xam ne man nañ ne xare boobu moom ci la yéefar yi gañee jullit ñi. Xare Uxud boobu la tax ñu gañalee nit day gudd, waaye lépp ñàkk a topp ndigalul yonent bi ñenn ca ñoom moo leen ko yóbbee. Waaye xare bu metti la, yonent bi sax amoon na ci ay blessures yu xaw a metti lool, ba wax nañ ne xar kanam bi naan nàcc na bis boobu xare Uhud. Xare boobu bisub gàwwu la woon, 15 fan ci weeru Shawwal. Biñ xaree ba noppi nag, jullit ñi jëlee ci mettit woowu, yéefar yi bañ demee seeni mbokk yéefar ya yedd leen ne leen seeni jëf àggut, ñee da ngeen leen a waroon a jekkili. Yéefar yi doggoon ca suba sa ca dimanche 16 fan ci Shawwal ci kor yi, ñu dellu dajewaat ak jullit ñi jekkili leen. Loolu lañ façon. Ba ñu waxee jullit ñi nag, xamal leen ne yéefar yi ñi ngi waaj ànd ak mbooloo mu bari ngir dal ci seen kaw, ñoom jullit ñëpp ak seeni blessure yu metti, seeni gaañu yu metti, ñu dellu ci seen borom ñoom ñëpp. Mooy li Alquran di wax: alladina qaala lahum nnaasu inna annaasa qad jamacuu lakum faxshawhum fa zaadahum imaanan wa qaalu xasbuna allahu wa ni'mal wakil. Dañ leen ne yéefar yi ña ngay dajaloo di waaj jëm si ci yéen ngir dal ci seen kaw. Ñoom loolu sax dolli leen gëm, dolli leen gëm, ñu ne xasbuna allahu wa ni'mal wakil. Kon te Alxuraan dafa jiital min baadi ma asaabahumul qarx, gannaaw bu leen ay gaañu gaañu jotee ba ñu metti lool, ànd ak loolu lépp ñu dellu ci seen borom ngir fas yéene buñ doon dee ba jeexit ñu dee ba jeex ngir Yàlla. Moo tax ñu indi baat yooyu ne xasbunallahu wa ni'mal wakiil, wane ne sunu borom doy na leen te seen lépp ñu ngi ko wéer ci Yàlla. Wax jooju it wax nañu Sayyiduna Ibrahim bañ ko sànnee ca sawara wa, baat yooyu la wax: xasbunallahu wa ni'mal wakiil. Moo tax ngis ci Alquran: yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Kon day mel ne wax jooju moo ko musal ca sawara wa. Saxaaba it bi ñu waxee lii moo leen musal ci lor yi Yéefar yooyu ba tax ba ñu xëyee dellu, yonent bi woote ñu dellu ngir dajeek ñoom fa ñu wax Xamraul Asad, 8 mil la digganteem ak Madina. Fa lañ toog am fa 3 fan, am fa dibiir, altine, talaata, àllarba. Yéefar yi mel ne dañoo ragal a ñëw, ñu soog a delsi ba mujj ab xare mujjut am. Loolu lépp day mel ne sirru baat yi moo leen musal na musale woon Ibrahim ca sawara wa. Moo tax Sëñ Tuubaa yi delloo si baat yi, ndax ginnaaw suba mi nga war a dajeek ay noonam, noonu yu doy waar yoo xam ne musuñu jëflante kenn yóbbu ko mu dellu si ci jàmm, musta am, ci Sëñ Tuubaa la jëkkee. Kon day mel ne moom it sirru baat yi ak xasida gi mu ci tënk am na lu am solo loo xam ne def na ko ci tukki bi. Mu tàmbalee xasida gi: xamidtu man yaasimuni min ad-darar min kulli shaytaanin wa jinnin wa bashar. Nee naa la xasbuna Allahu wa ni'mal wakiil lu ko tënke. Xaagu jëkk gi moom mooy boobu. Mu ne sant naa Yàlla mi nga xam ne dana ma musal ci lor. Fi'lu mudaari la jëfandikoo. Fi'lu mudaari dañuy wax ne day làmb lu teew ak lu ñëwagut. Kon mel na ne jamono yii lépp luy lor ak ca kanam fa mu jëm, Yàlla dana ko ci musal. Ci mu ne ci jëpp lori saytaane, lor juy tukkee ci saytaane wala jinne wala nit, lu mu ci mën a doon, sunu Boroom dana ko ci musal. Kon loolu mel na ne ab garantie la bu ko Boroomam defal. Mu ne subhaanahu rabban xafiidan axtami bi xifdihi min albala wa niqami. Sorel naa sama Borom lépp, sorelal naa ko lépp lu yellul ci moom. Subhaanahu, noonu lañ koy firee. Sorelal naa Yàlla lépp lu yellul ci moom. Muy buur boo xam ne ci kaaraangeem ci lay làqu, ci kaaraange Yàlla rek lay làqu ci jëpp balaa ak bépp fitna, waaye du leneen, làquwuma ci leneen. Yàlla rek daal, kaaraange Yàlla dong daal laa yaakaar ci mu musal ma. Mu ne bihi audu min hawaaya wallain wa min jamii al mudiyaati kulla xiin. Maa ngi muslu ci Yàlla ci bànneex ak ci seytaane. Xam nga nooni nit dañ koy tënk ci ñeent, di ko tënkee nashhadu, muy nafs ak seytaane ak hawa ak dunya. Waaye daa mel na ñett yi di bakkan ak bànneex ak àdduna mën nañoo dajaloo ci bànneex, ndax bànneex rek daanaka moo la yóbbu ci yu mel noonu, bëgg àdduna ak topp sa bakkan ak yooyu bànneex. Moo tax mu tënk ñett yépp ci benn bi, min hawaaya, indi nag beneen ba muy seytaane. Mu ne maa ngi muslu ci Yàlla ci sama bànneex ak ci seytaane ak ci yépp loo xam ne lor mën na ca jóge jamono bu nekk nag. Mu ne nawaytu an ad'uwahu mustashfi'a bi jaahi hibbihi shafia shufaa Ahmada sayyidil wara musalliya alayhi za tawassulin li rabbiya. Mu ne maa ngi yéenee ñaan Yàlla, def ak ñaan di yàlla ak sama Borom, di ko tiinu nag, di ko tiinoonu nag ak di tawassul ci daraja yi soppeem ba nga xam ne mooy rammu ñi rammu ñëpp, muy yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon mel na ne la muy sàkku ci boroomam lépp mi ngi koy sàkkoo ci yonent bi. Yonent bi mooy buntam, ni mu waxee ne mooy wasilaam, wax ko ci barab yu baree baree bari. Mu ne asalu rabbiya bi jaahihi najaat min arrazaya wa tanazuil bugaat. Maa ngi ñaan Yàlla ci daraja yonent bi mu musal ma ci mboolem jikko yu suufe yi, arrazaya, ak xëccunte way bew yi. Xam nga ba muy nekk Mbàkke Bari, ceddo yi, maanaam xëccu àdduna rek, ndax booba mbooloo mi nekk ci Sëriñ Tuubaa kenn xamul nu ñu tolloo. Loolu yóbbe fiiraange ceddo yi ba tax ñu jaxase ko ak tubaab yi. Moo tax mu ne wa min tanazuil bugaat, wa tanazuil bugaat bi mu wax ngir xëccoo àdduna rek, nee na mi ngi ñaan Yàlla musal ko ci faw. Mu ne lakkal wara yaa rabbi habli isma minhum wa min kulli bala wa niqma. Mu ne yow yaa moom mbindeef, yow sama Borom, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci ñoom ñooñi ak ci bépp balaa ak ci bépp mbugal ak bépp fitna. Maa ngi lay ñaan nga musal ma ci, musal ko it ci ñooñi xëccu àdduna rek tax leen mu jaral leen lu nekk. Mu ne laka ja'altu yaa xafiidu nafsi wadiatan fa anta dëban unsi. Def naa la yow Yàlla, yow muy xafiid, yow mi nga xam ne yaay aar, dénk naa la sama bopp. Xam nga mi ngi bëgg a dajeeki noonam suba. Wax naa la noon yi seen doole ji leen Yàlla jox di jayal ni mu toll, mu fas yéene dugg ci seeni loxo, Waaye mu ne sama borom dénk naa la sama bopp, te ba faw it yow dong yaay sama wéttal. Loolu it di lu yéeme, lu kawe ci ngëmuk Sëriñ Tuubaa. Boroomam rek la masa def wéttal ba muy wéet ak ba muy wéttaliku. Ndax loolu li koy firndeel mooy ci bi muy nekk Tuubaa, ñëwagul Mbàkke Bari, am na julli goo xam ne korite la, taalibe yi dajaloo bari lool ba xaw a xëccante xëqante ci lal sajaada bi. Sëñ Tuubaa ne leen, maanaam ci kore googa rek ba mu delsee fekk ko ci géej gi, nga xam ne ba muy julli nee na kenn ku ko maamoo mu amut, moom rek moo julli. Mu ne waaye lim sant Yàlla mooy ñaari julli yooyu xàmmeewu leen ci xolam. Loolu kon lii mu wax ne sama borom yow donga ba faw yaay sama wéttal, feeñ na fii, feeñ na it bi muy dem, ndax ci Jazaawu Shakuram boobu mu taalifal boppam di ci nettali yoonu géej gi, Jazaawu Shakuril Atuuf, wax na ca ne ba mu jógee Kokki rañ, xam nga dafa ba mu xëyee Mbàkke Bari gaaw boobu, ca ngoon ga la dajeeg noon yi Jeewal, ñu koy jëlsi. Jeewal googu dañ fa fanaan ba suba, ñu xëy yendu ji Kokki ci dimanche bi. Bañ yendee Kokki nag ba ca guddi di guddi gi altine, Sëñ Tuubaa fa la rañaane jëm Louga. Mu wax ne: wasaraytu min tilka al qaryati al mubaaraka, wasaraytu min tilka al qaryati al mubaaraka maa kathiri min annaasi wa ka anni saraytu bila musharaka. Mu ne ba ma rañaanee Kokki ca guddi googu, mbooloo mu bari laa àndal, waaye dafa mel ne ànduma kenn, man dong nga ànd. Loolu kon mooy firnde li mu wax nii: fa anta dëban unsi, yow yaay sama wéttal, yow sama borom ba faw. Mu ne hëbli ma uhibbu fi daarayni wa fiihi ma asimni min al aarayni. Nag ma may lépp lu maa ngi lay ñaan, lépp lu ma bëgg àdduna ak àllaaxira nga may ma ko. Xam nga dafa am lu mu bëgg ba tax ñu yan ko yan bi, mi ngi junj ne que loolee mu bëgg sunu borom defal ko ko te musal ko ci gàccey àdduna ak àllaaxira. Loolu ñaan googu sunu borom nangul na ko ko. Wax na barab yu baree bari ci xaside yi yoo xam ne firndeel na ne ñaan gi muy ñaan Yàlla nangu na ko. Na wajjahtu wajhiya ilayka rabbi maa wasilati wa daaka xasbi. Sama jëmm jubale naa ko ci yow. Wajjahtu moom ku ne xam na ne, ku ne gis na ni mu baree ci xasaayid yi, wane gu muy wane ne léppam da koo jëmee ci boroomam, léppam. Moo tàmbali xasida ak wa kaana xaqan, wajjahtu kulliya bi hamdin wa shukur ila waliyil muminina wa shakur. Moo tàmbali xasida ak wa laqad karramna, wajjahtu wajhi liman takrimuhu baana fi shahri mawlidi man fil bahri rabbana. Moo tàmbali xasida ak adkurullaha, wajjahtu kulliya daa qurb min Allahi xillan wa xibban wa daa shawqin ilallahi. Moo tàmbali xasida ak wal baladu, wajjahtu kulli lil wadudi samadi daa xidmatin lil Mustafa Muhammadi. Ak xasaayid yu baree baree bari yoo xam ne wajjahtu tàmbali na leen wala wajjahtu na ca biir. Loolu lépp di wane kon jëme gu mu jëme léppam ci boroomam, waaye maa wasilati wa daaka xasbi, ànd ak nag jaare ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne te loolu nag doy na ma sëkk, Yàlla ak yonent bi doy nañu ma sëkk. Te loolu ci la masane. Mu ne najji janaabi min jamii ma yasuu wa anni fi kull ma yuwaswisu. Na nga musal sama wàll ci lépp loo xam ne musiba la wala lu naqari la, te nga fegal ma lépp luy jax-jaxal, lépp luy jax-jaxal ci xolub nit ba mën koo yóbbee sikki sàkk wala mën koo yóbbee laneen lu mu mën a doon ci lu baaxut. Mi ngi ñaan Yàlla mu musal ko ci faw. Mu ne an nisrif al aadaa turran bin nabi wa ahli badrin al kirami nujubi. Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci noon yi ñoom ñëpp ci daraja yonent bi ak ci daraja ahlu badar ñu tedd ñu tànnif yooyu. Loolu mu ñaan Yàlla musal ko ci noon yi, soril ko noon yi, soppil ko ñu wëlbati jëm faneen fu dul moom. Ñaan gu nangu la, ndax waxaat na ci xasaayid yi ci yeneeni barab yu bari, bokk na ca midaad yi gannaaw lii bi mu dellusee, waxaat na ca ne salimtu min al aadaai turran maa altija li rabbi wa baabullahi lam yaku murtaja. Kon sunu borom nee na mucc na ci noonu yépp ci kaaraange boromam. Kon ñaan gi firndeel na ne sunu borom nangul na ko ko foofu. Mu ne mun na alayya bi duxuli saakina fi xisnika alxasini minhum amina. Mi ngi ñaan Yàlla mu dugal ko ci sengeem moom Yàlla, senge si nga xam ne moom ku ci dugg da nga wóolu, ndax benn lor, jenn lor du la fa fekk, muy sengeem sunu borom. Mu ne anta alladi taasimu man bika atasam, Anta alladi taasimu man bika atasam min kulli ma ya ummuhu min an niqam. Yow mi nga xam ne képp ku ngoy ci yow danga ko musal ci lépp loo xam ne jublu na ko ci ay musiba, muy sunu borom. Mu ne kon mu ne ngoy na ci Yàlla, kon làqu na, yàq làqutu na ci sunu borom, ndax képp ku làqu ci Yàlla, lépp loo xam ne jublu na ko ci lor rek, sunu borom musal ko ci. Mu ne laka umuri af abadan ufawwidu wa kullu ma lakal taja wa kullu man lakal taja la yurfadu. Mu ne yow yaa yor sama mbir te ba faw ci yow dong lay wéeru, du ma wéeru ci keneen, te képp ko wéeru ci yow kenn du ko bëmax. Noonu la Sëriñ Tuubaa wóoloo boroomam. Gis nga lii rek day firndeel sëriñ bi xel mu dal ak doyloo gi mu doyloo boromam, ndax jamono yooya ni tubaab yi ragloo, kuñ ne woo nañ la wala ñi ngi lay jël si, ba ñëwee suba ngay wuy ji, nga mën a am xel mu dale nii, wóoloo nii sa borom. Loolu firndeel na ne moom léppam rek da ko bàyyeeg boromam, amul ragalulum noon, yaakaarul ab xarit, ni mu ko waxee woon, léppam rek ci boromam la ko féetale. Mu ne waqaytani yaa bar kufran faqini darara ahlihi wa kulla fitani. Fegal nga ma kéefër, fegal nga ma kéefër, maa ngi la ñaan nga fegal ma nag lori yéefar yi. Ni nga ma fegale kéefër ba bokkuma ci yéefar yi, maa ngi la ñaan nga fegale ma ko lori yéefar yi ak jëpp fitna. Mu ne kuffal mushrikiina anni bi ahli badrin waj'alanhum xisni. Mi ngi ñaan borom mu fegal ko mushrikoone yi, bokkaalekat yi, ci daraje ahlu badar. Gis ne ahlu badar feeñ nañu ci xasida gi lool. Day mel na loolu la ko waral mooy waxoon na ne ahlu badar ñoo di àndandoom ci tukki bi. Ahlu badar la la àndal. Asiru maal abraari xiina asiru wa danna al ida anni hunaka asiru. Ñooy àndandoom. Mu ne yaa rabbi kun liya wala taxjilni dunya uxra wa tajaawaz anni. Na nga ma nekkal te bu ma gàcceel mukk àdduna, bu ma gàcceel mukk àllaxira, te na nga ma jégal. Loolu it di firndeel ngëmam gu dëgër, ndax léegi mu waxee ak sunu borom noo xam ne da cay feeñal tawaadu, toroxloom digganteem ak boromam. Waaye day mel na sax fa muy waxee weesu na ko, waaye neex gu deeyaaleeg boromam neex ak toroxlul boromam nu mu neexee ci moom léeg-léeg moo tax ngay gis muy ñaan ñaan yu xew yu demee nii. Mu jeexal xasida gi ci lil Mustafa tubi salaata wassalaam bi alihi wa sahbihi ala dawaam. Mu ne mi ngi ñaan Yàlla mu julli ci yonante bi, julli ci ñoñam, mooy mbokkam yi ko toppoon, maanaam mbokkam yi ko gëmoon ak saxaaba yi. Saxaaba dañuy wax ne mooy mbooleem ñi gis yonent bi te gëm ko, ñi ko fekke jamonoom gis ko te gëm ko, ku ko def rek ci saxaaba yi nga bokk ci lu sax. Ba mu jeexalee nag am loolu, da caa teg aaya ja sunu borom tegoon ci xasbunallahu wa ni'mal wakiil. Mooy sunu borom dafa wane ne kon bi saxaaba yi waxee lii, dellu ci seen borom doyloo ko, sunu borom da leen a musal, ñu wëlbatiku ak xéewal ak ngëneel, dara luy musiba dalu leen, ñu tos teg seen lépp ci sàkku ngërëmul Yàlla. Yàlla borom ngëneel lu màgg la. Loolu kon day mel ne Sëñ Tuubaa ngi ci junj moom it ba mu waxee wax ji, sunu borom lii mu defaloon saxaaba yi rek la koy defal ci tukki bi, muy fanqalabu bi nicmatin min Allahi wa fadlin lam yamsashum suun wattabau ridwan Allahi wallahu du fadlin azim. Moo tax mu dal di cay sasale cant sant Yàlla: alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Kon xasida gi mooy xasida gi mu tënke xasbunallahu wa ni'mal wakiilu, taalif ko ci tàkkusaane àjjuma ja nga xam ne ca suba sa di gaaw ca la war a xëy daje jeg noon yi, ànd ak ñoom juróom-ñaari at yoo xam ne ci lu koy lor rek ci la ñuy xëy di ci gont. Waaye lépp ginnaaw ba muy dem dafa dénk léppam boroomam, wane ko, firndeel ko ci xasida gi. Moo tax sunu borom it musal ko ca lam doon wuti lépp it mu am ko, na musaloon saxaaba ya ca noonu ma la ko waxee. Mu sëñ Mat Lamin Jóob Dagana wax na ne bépp jullit boo xam ne bëgg naa mucc ci lépp lu koy lor wala lépp lu ko naqari wala lépp lu muy ragal, moom booy boo mu fonk xasida gi, ndax kaaraange la, kaaraange la. Kon loolu it ñoo ngi koy dénk bokki jullit yi ak bokki taalibe yépp. Kon defe naa ne sunu lii lañ doon indi rek ci barkeeloo ko ci seen liggéey bi, yéen waa Alxadimiya, ñaan liggéey bi sunub liggéey ak seenub liggéey ak liggéey murid yeeg yépp, Sëriñ bi nangu lépp te dajale ñu ak tawféexam ci bisam bi. Na lam ci bëggoon rek ba tax mu ne nañ ko ci santale boroomam, nam ko bëggee ci nun rek, nam ko bëggee ci nun rek, noo ngi ñaan ci darajaam sunu borom defe ko ci nun noona ba lépp mu gërëm ko, lépp mu gërëm ko, te lépp yi di xéewal yoo xam ne boo ko sottee ci réew mi, jullit yi ñëpp commencé bokk ko, ba ci jullit yi àdduna yëpp, ndax ñëpp xaj nañu ci, ñëpp xaj nañu ci. Ni ko sëñ Cheikh Sidé waxe woon rek, acheikhu Ahmadu ni'matun, acheikhu Ahmadu ni'matun awlaha hadihi alxalaayiqa kullaha mawlaha. Sëñ Tuubaa xéewal la gu Yàlla xéewalee mbindeef yi. Wax na ko ñaari yoon, bi bay bi ma jëkkoon a wax ak bii. Kon jullit yëpp nañ maa sa xam ne Sëriñ Tuubaa ñëpp ko bokk, seen xéewal la ñoom ñëpp ci àdduna ak ca alaxira. Lim soxla rek mooy ku ko nangul, ku ko nangul rek la soxla. Gis nga naar ba wu ñuy wax Ahmadu nu Buddu ca gànnaar, nga xam ne ba muy faatu sëñ bi def ne lu bari ci malaaka yërmande wàcc nañu ngir gàttandu ruu gi. Mu ne te loolu mu ne dara mooy ko nag lu dul li xusni zannihi bil abdil xadim, nangul gu mu nangul Serigne Touba rek ci la amee loolu, ci la amee texe googu. Te kooku du woon sax ab murit, ci beneen tariqa la bokkoon. Loolu kon wane na ne Serigne Touba moom nangul ko rek moo am solo, waaye boo ko xasee nangul rek lépp lu dub cër, lu dub cër, lépp lu yiw àdduna ak alaaxira sunu borom mën na la koo defal. Noo ngi ñaan sunu borom wëlbati xoli ñi ko nangulut ñëpp ñu nangul ko, nam ko waxe woon ca xasida ga, nam ko ñaani borom rek: fa kullu man adaa asaa zannahu biya falyaqallib qalbahu ya rabbiya. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.